Ca 6 fan ginnaaw bu ñuy xaar gouvernement wu yees wi, Bés Bi Le Jour nee na xam nañu nag léegi ñan ñoo composé dëgg gouvernement bi. Yëglekaay groupe E-Media bi ne ginnaaw 3 weer rek des suñu diggante élection présidentielle 2024 yi, moom njiitu réew mi Macky Sall, gouvernement boo xam ne 39 ministre lay samp ci boppu réewum Sénégal ngir ñu convaincre dëgg askan wi fekk élection yi daal ñu dëgmal. Premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ci Bés Bi Le Jour ne gouvernement bi nag gouvernement de mission la ak gouvernement de combat, te bëgg-bëggam dëgg nag moo ñu taxaw askan wi ci fànn yëpp laa lay wax nii, taxaw ci yorinu pétrole beeg gaz bu Sénégal, waaye tamit amal élection yoo xam ne day leer naññ ba noppi daal tëddee njaaxaanaay. Waaye loolu mooy dëgg. Waay yëglekaay groupe E-Media bi ne soppite daal bëriwul lool ci gouvernement wu yees bi ñi samp niki démb ci njiital Amadou Ba, ndaxte muy Félix Antoine Diome, Aïssata Tall Sall ak Ismaïla Madior Fall, ñoom ñetti ñëpp dañoo sopp ministère, waaye ba tey ñu ngi ci gouvernement bi. Modou Diagne Fada mu ngi ci gouvernement bi, Maître Oumar Youm mu ngi ci gouvernement bi, Daouda Dia mu ngi ci gouvernement bi, Lat Diop mu ngi ci gouvernement bi, Mouhamadou Makhtar Cissé mu ngi ci gouvernement bi. Yëglekaay bi ne ginnaaw lii lépp kay soppite yu rëy moo naram ci Assemblée nationale laa lay wax nii, rawatina ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Libération ne Maître Sidiki Kaba nag léegi moo nekk ministre de l'Intérieur, wuutu fa Félix Antoine Diome. Aïssata Tall Sall nekk ministre de la Justice, wuutu fa Ismaïla Madior Fall. Moom Félix Antoine Diome nekk léegi ministre bu ñu dénk wàllu pétrole ak énergie ci Sénégal. Ismaïla Madior Fall dem ci ministère affaires étrangères. Yëglekaay bi ne Oulimata Sarr tëbal nañu ko, Sophie Gladima tëbal nañu ko, Mamadou Talla tëbal nañu ko. Jamono jooju nag Maître Omar Youm, Lat Diop, Antoine Mbengue, Thérèse Faye Diouf, Modou Diagne Fada ak Daouda Dia ba ci El Hadj Momar Samb, ñoom ñëpp dugg nañu ci gouvernement Amadou Ba 2 bi. Mamadou Matar Cissé nekkoon fii jamono directeur Senelec, léegi nag moo nekk directeur de cabinet bu njiitu réew mi Macky Sall. Sur Quotidien, lu yees daal amul ci gouvernement bu Amadou Ba bi, ndax 39 ministre ñoo ko sekk te ñoom ñëpp ay politiciens rek lañu. Te seen yitte daal mooy fexe ba Amadou Ba am ndam lu rëy ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay bi ne ginnaaw gouvernement fast track ak gouvernement de combat, gouvernement de campagne dëgg lañu samp nag jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Vox Populi ne ginnaaw kaddu Amadou Ba yi ne gouvernement bi nag gouvernement de mission la ak de combat. Yëgle kaay bi ne gouvernement bi kay seen combat dëgg mooy fexe ba élection présidentielle yi Amadou Ba daal mi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar am ci ndam dëgg la lay wax. Yëgle kaay bi ne maire Sidiki Kaba mi ñu fal démb ministre de l'Intérieur, waxtu wi daal tama ëpp na koy buum, gàddu na coow li de, ndaxte Moussa Taye bu Taxawu Sénégal nee na maire Sidiki Kaba mi wóoluwuñ ko te amuñu benn confiance ci moom, ndax moo nar a organiser élection yi, te moom maire Sidiki Kaba daa far ba noppi laa lay wax nii. Te moom waaye Khalifa Ababacar Sall bi nee na munoo far ba noppi bëgg àtte. Aminata Touré ne maire Sidiki Kaba ci bopp ministère de l'Intérieur, lii daal du signal bu baax mukk ci réew mi, déedéet, rawatina ci élection présidentielle yu jëm ci 2024 yi. Yëgle kaay bi ne muy Mary Teuw Niane di docteur Abdourahmane Diouf, maanaam ci ko gàttal l'opposition bi kay ñoom ñëpp ànd doon benn say jëlax maître Sidiki Kaba, ndaxte nee nañu ànduñu mukk ci niñ ko fale ministre de l'Intérieur. Yëgle kaay bi ne coow li kay door na xaatim ginnaaw buñ ko fale ci bopp ministère de l'Intérieur moom maître Sidiki Kaba. Walf Fadjri ne ñeenti ministère ngi jóge ci yoxo tàbbi ci yeneen yoxo, ndax ministre yi seen bopp ku nekk fa nga nekkoon nañ la soppi rek, waaye daal ba tey ñu ci gouvernement bu Amadou Ba bi. L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall, ginnaaw remaniement bi ñu amal ni ki démb, moom kay daa gën a renforcer dëgg laa lay wax nii Ziguinchor, bët Saalumu Sénégal, Fatick, Mbour ak Matam. Le Temps mooy ne équipe bu Amadou Ba 2 bi ñu formé ni ki démb, gouvernement la boo xam ne mission dëgg nag mooy élection présidentielle yu dëgmal, waaye tamit xeexam mooy samp raag bu saf sàpp diggam ak coalition Yewwi Askan Wi. Te ginnaaw xaar bu yàgg bi ñu doon xaar ci durub 6 fan, moom Amadou Ba ak Macky Sall ñu leen doon seenu ñu wàcc avion, waaye daal ci saretu mbaam dëgg la ñu wàcc. Lii bu ñu waxantee dëgg rek, gouvernement bi daal soppite gu bëri daal amu ci, ndax gouvernement tàngal ceeb dëgg la laa lay wax, dara tous beesu fi. Réew mi quotidien miracle gi ñu doon seenu ci gouvernement bi daal amu ci. Lii quotidien remaniement bi kay mënoon a ñàkk dëgg laa lay wax nii, amul njëriñ te yaakaaruñu mukk muy indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal daal ñu ngi koy jànkonteel. Tribune yéene kaay ne gouvernement bi kay daal dikk ngir doggale askanu Sénégal gii laa lay wax nii, ginnaaw jafe-jafe yi leen ëllootuku gàllankoor koom-koomu réew mi ak askanu Sénégal ci seen bopp, rawatina góorgóorlu yi ku yaakaar muy ne saafara daal ndax nga sa bopp. Yëgle kaay bi ne gouvernement Amadou Ba bii ñu doon séntu daa ñëw koy ngir jekkali askanu Sénégal gi, rawatina baadoole yi nga xam ne ndékki añ reer daal tëna leen. Ñu ne déet na waaye facture ndox yeeg facture courant yi seer lool ba jéggi dayo. Barça mbaa Barça gi mel tulleeg mala ci réewum Sénégal, koom-koomu Sénégal gi gàllankooru, entreprise doomu Sénégal yi lépp tëj. Yëgle kaay bi ne neexul ba neexul, waaye daal sunu yaakaar daal tas na lool laa lay wax ne ci gouvernement bi ñu samp barke de moo njaay, te ku ci yaakaar daal saafara ci askanu Sénégal daal sa yaakaar dina yàkkeeku, ndaxte furaas daal di xëddeen. L'évidence ne muy Ismaïla Madior Fall ba ci Félix Antoine Diome, ginnaaw bi ñu defee seen liggéey ba noppi nag jëlee nañ ci ministère yi ñu leen Dénkoon yóbbu na ci yeneen ministère. Le Témoin teelu bésub dëgg ci Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, ndax tey ji nag la ñuy xam dëgg ban dogal mooy tukkee ci ëttu attekaay yi ginnaaw buñ ko génnee ci liste électorale yi. Sur Quotidien moo Ousmane Sonko kay waxtu wi tribunal bu Ziguinchor rek lay déglu. Vox Populi démb kay ci Ziguinchor daanaka kenn nelawul, ñoom ñëpp fanaanee xoole ba fajar ngir fësal seen jàppandal jëm ci njiital Pastef, maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko. Yëglekaay bi ne tey la ñu xam dëgg ban dogal mooy tukkee ci ëttu attekaay bu Ziguinchor ngir ñu xam dëgg ginnaaw buñ ko génnee ci liste électorale yi, moom Ousmane Sonko day dikkaat am déet. Bés bi Le Jour ne coalition Yewwi Askan Wi nag léegi am na beneen coordonnateur wu yees, te Cheikh Tidiane Youm bu PUR daal lay wuyoo, ndax moom wutul léegi Habib Sy mi samp ndërëm ci élection présidentielle ñu dëgmal ci bopp conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi. Libération ne musiba dëgg nag moom ca Daxla ginnaaw mbëkk mi di Barça mbaa Barsax gi, ndax benn gaal bu bàyyeeku woon fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ci Cambérène 2, 25 fan ci weeru septembre gi ñu weesu, yàpp lu toll ci 78 nit la gaay sukkur yi ci Daxla, te bu muy teer 34 nit rek ñoo ci nekkoon, ñi desoon ñoom ñëpp ñàkk seen bakkan. Doy na war. Li gën a doy waar ci mbiri, Libération ne am na ñaar ñoo xam ne ci gaal gi la ñu nekkoon, dañoo faatu ci l'hôpital bi ginnaaw bi seen gaal gi teeree. Libération yamu ca, ndaxte nee na am na beneen musiba goo xam ne amee na ci waaxi Daxlaa yi, te gaal gi Kayaar la.